Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Li xikma la boo xamante ni Sayidna Xuseyn radiyallahu anhu moom moo ko wax. Mu ne maanaam képp koo xamante ni dafa gëm suñu borom subhaanahu wa taala, war naa fas yéene ba am ñeent yi nga xamante moom lay bëgg a wax. Ana ñeent yooyu moom mooy yan? Mooy war naa fas yéene ba am daaba ju am solo, daaba ju am solo yoo xamante ni ci lay war, man di ko yóbbu fépp fu mu bëgg. Waaye nag lan la jublu ci daaba dana ko leeral. War naa fas yéene ba amit kër gu yaatu goo xamante ni dana ca mën a nekk di ci fegoo naaj wi ak maanaam sedd bi. War naa fas yéene ba am maanaam yére yu rafet yoo xam dana ko mën a sol ngir mën a maanaam nekk ci biir nit ñi. War naa fas yéene ba am làmp bu leer naññ boo xam moom moo koy mën a leeral bu nekkee ci lëndëm gi, mu leeralal ko ba mën a xam fi muy jaar. Léegi nag ana lum jublu ci ñeent yii? Mu ne war naa fas yéene ba am daaba ju am solo joo xamante ni ci lay war. Mu ne daaba ji moom mooy alxaqlu, mooy xel moo xamante ni xel mu ñaw lay doon, woo xamante ni maanaam dana la mën a gide, ndax xel lu am solo la loo xamante ni su fekkee ne maanaam dund na ni nga xamante ni noonu la war a dundee, lépp loo nar a dugg rek maanaam moom mën na la caa génne. Waaye nag su fekkee ne xel moom dundut, su boobaa fi mu toll nii mën ngaa dugg ci maanaam loo xamante ni sax mën na laa lor ci sa mbiri àdduna, waxuma la sax àllaaxira, waaye mën na laa lor ci sa mbiri àdduna. Waaye fi mu toll nii saa boo dundalee sa xel ba mu nekk xel mu am solo, dana la mën a wer won yeneen mbir yi nga xamante ni sa bët maanaam gis ko nii ci saaxir nii rek, waaye sa xel mën na la ko won, ndax xel buntu la ci maanaam gis bët maanaam gis, xel bunt la ci moom. Xel nii day gisal bët, xolit day gisal bët, waaye xel bu fekkee ne sell na day sàkk ay laaj yu am solo yoo xam daf koy laaj, xam bu baax a baax maanaam li tax suñu borom indi ko ci àdduna, mu fas yéene nekk ca loola. Waaye xel bu fekkee ne sellut, maanaam léegi bakkan daf koy moom rek, téye ko di ko jëfandikoo ci mbiri àddunaam. Su ko defee mu di ko xalaatal ci àdduna, waaye tamit di ko xalaatal ci li nga xam moom moo ko neex rek, daal di koy napp nag téye ko ba nga xamante ni du mën a rëcc. Waaw, mu di ko jëfandikoo. Waaw kay, mu di ko jëfandikoo. Kon ki gëm Yàlla war naa fas yéene ba génn foofu, fas yéene am xel moo xamante ni xel mu set lay doon, moo xamante day xalaat ci xalaat yu kawe yi, yu am solo, yu màgg yi, bañ a xalaat ci xalaat yi nga xam daa suufe rek, muy li jëm ci àdduna ak ya ca dem ak ya demee noonu. Seydina Xuseyn tamit daal di wax ne ba ca topp mooy ki gëm Yàlla war naa am kër gu yaatu goo xamante ni ci lay nekk. Ñu ne ko ana lan mooy kër gu yaatu gi? Mu ne as-sabru, mooy muñ. Ndax kat alquran wax na ne innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Ñi nga xam ne dañuy muñ ci àdduna di jànkoonteeg loo xamante ni ñoom képp ñoo ko xam, nga xamante ni sax daanaka mënuñu ko wax kenn, waaye ñoom ñoo ko xam. Ndax léegi-léegi suñ borom lay nattoo nattoo boo xamante ni da nga ko mën a wax, ñëpp mën koo dégg, mën koo xam nii. Waaw, day am léegi natt yoo xamante ni natt yu biir la it, yoo xamante ni yow rek yaa koy xam, doonul loo xam ne danga koy mën a nettali, waaye nga di ko mën a wax. Mu ne nag ki nga xamante ni dafa gëm Yàlla war naa fas yéene kon ba am maanaam kër gu yaatu, muy sabru, am xol boo xam da ci mën a muñ, mën a muñ lool ci lépp loo xam ne suñ borom nattoo na ko, mën ko muñ bu baax a baax a baax, lépp lu dal ci kawam rek mu sante ko boromam subhaanahu wa taala. Ñooñu suñ borom digg na leen maanaam fay goo xamante ni du yem fenn, du yem fenn. Kon ñi nga xamante ni suñ borom da leen teg natt, muy natt yu ñu xam ak yu ñu xam, muy góor muy jigéen, muy mag muy ndaw, kum ci mën a doon rek bu muñee te daal di gëm Yàlla doyloo ko, maanaam wakkiilu ci moom, suñ borom dana ko jàppale, te ëllëg suñ borom dana ko fay fay koo xamante ni du yem fenn. Kon ki gëm Yàlla war naa fas yéene ba mu nekk ku mën a muñ nii, am kër gu yaatu muy mën a muñ. Ni ki noonu tamit am yëre yoo xamante ni yëre yu rafet la, yoo xam ne dana ko mën a sol ba mën a nekk ak maanaam nit ñi, mën a nekk ak nit ñi. Ndax ci saahir rek boo amul yëre yu set doo mën a nekk ak nit ñi. Kon mu ne nag maanaam yëre yu rafet li mu jublu mooy am kersa, Ci sa diggante ak sa borom, am kersa it ci sa diggante ak mbindeef yi. Ndax ñàkk kersa, maanaam nit bu amul kersa nii fi mu toll nii, kenn du ma nekk ak moom. Kersa mooy tax lépp loo xamante ni suñ borom bëggu ko nga bañ caa nekk, nga wéet ak nga wéetliku, maanaam ñoo ci yemoo. Ndax nit ki mën naa am kersa ni ci digganteem ak nit ñi, waaye du am kersa ci digganteem ak boromam. Ndax maanaam nit ñi fi ñu tënk kersa rek mooy ngay bañ, ngay nëbb loo xam ne daal da ngay bañ nit ñi gis ko, ngay bëgg, maanaam ngay bëgg a def dara di ko nëbb nit ñi ngir bañ ñu gis ko. Waaye kersa weesu na foofu, weesu na foofu di dem. Kersa moom mooy li nga xamante ni ndax nit ki bu demee ci ab ba maanaam barab di mooy suñu borom, moom nit a koy ànd. Kon bu fekkoon am na kersa ci moom, maanaam du def loolu. Kon kersa weesu na kon fi nga xam fi lañ ko tënk. Kersa mooy lépp loo xamante ni Yàlla gërëmu ko ak loola lu mu mën a doon, nga fas yéene ba maanaam doo ca dugg. Waaw, nga fas yéene ba doo ci dugg. Te kersa googu lu am solo la nii. Waaw, kersa lu am solo la ci sa diggante ak sa borom. Moo tax nit Yàlla yi am na foo xam bu ñu dañuy dem ba yegg ci yegguwaay yoo xamante ni dañuy fuglu seen borom bu baax a baax a baax fu ñu toll rek. Maanaam dañuy jàpp ne ñuy teew ci kanam suñu borom nii subhaanahu wa taala. Nga xam dañ koy bàyyi xel fu ñu nekk rek, dañ ko mën a bàyyi xel nii, ndax dañuy xam ne ñu ngi ci kanamu koo xamante ne moo aji kawe ji nga xamante ni maanaam bu fekkee ne maanaam amoo kersa ni rek, mën na laa wàcce, mën na laa wàcce wala mu rikki sa martaba. Ndax fi ñu toll nii ci saaxir nii rek, boo demee ci nit koo xamante ni buur maanaam àdduna la wala muy nit ko am daraja, faaw nga am kersa nii ci kanamam. Si maanaam boo mu kersa nii ci kanamam rek, mën na laa daal di torox wala mu jànni la wala mu dàq la. Moo tax kon kersa mu ne kon lu am solo la, mu yër yu rafet yi nga xamante ni moom ngay mën a sol ngir mën a dem ci sa borom. Kon kersa mooy ñetteel. Ñeenteel bi nag moom moo yaatu lool, mooy nee na làmp boo xam ne dalay leeralal, mooy al ilm, mooy xam-xam. Xam-xam mooy tax nga mën a teg sa tànk ci yoonu njub. Moo tax képp koo xam ne dalaa wax ne dama lay gindi te tegu la ci yoonu, maanaam xamalu la xam-xam, maanaam kooku daf lay réeral rek. Faaw xam-xam ñu jox la ko ngir nga mën a gindiku. Ndax doomu aadama bi mu wàccee ci àdduna rek boobeel maanaam ak ñàkk xam dugg ko. Kon ngir nga xam, ngir nga gindi ko, faaw da nga koy xamal. Moo tax nit Yàlla yi ñoom bu ñu ñëwee, li ñuy def mooy jiima xamal doomu aadama ngir mu xam démbam. Saa boo xamee, bu xamee démbam rek, dana mën a xam nan lay nekkee ci kaw àdduna fi mu toll nii. Xam-xam nag moo taxit maam doo boo ko amee da nga xam ne Yàlla rek mooy jariñ, Yàlla rek mooy lor. Su ko defee fi mu toll nii nga yaakaar ko jëme ci moom. Ñàkk xam-xam moo tax dana la, boo ko ñàkkee xam-xam, boo ko ñàkkee dana dugal ci yu bëree bëree bëri bëri yoo xamante ni boo xamoon rek maanaam doo ca dugg nii. Te ñi am xam-xam suñu borom dana jox yeneen daraja ak yeneen wàccuwaay nii yu gën a kawe ci ñi nga xamante ni amuñu xam-xam. Sëriñ maam ab sëriñ maanaam am na ñoo xam sëriñ la yoo xam dañuy jàngale, ndax sëriñ dafa def ay xaaj. Sëriñ nag moom mooy ku la mën a jàngal nga am xam-xam. Ndax léegi-léegi mën nga ne ab sëriñ, sëriñ bi nag mën naa nekk sëriñ, ndax boo nee sëriñ rek maanaam day dugg, day yaatal. Waaye nag xam-xam ci boppam daa yaatu, moom daa def ay xaaj. Daa am xam-xam boo xam ne daa am solo lool, mën a jariñ, am xam-xam boo amul benn solo, day lore rek. Dafa am koo xamante ni sëriñu daara lay doon boo xam day jàngale xam-xam, nga mën faa dem jàng am xam-xam boo xam daal la mën a jariñ ci sa àdduna. Waaye tamit mu am koo xamante ni tamit sëriñ la boo xam ne sëriñu diine la, mu niñ koy waxee rek kilifa diine wala kilifa aada. Am koo xamante ni sëriñ la boo xam sëriñu tiriyaax lañ koy wax, muy sëriñ boo xamante ni la muy jëfee moom mooy ay njabar ak yu mel noonu. Ku ci nekk rek am na xam-xam boo xam moom la yore ba xam di ko jàngale. Xam-xam bi tax nag ñuy wax mooy xam-xam bu am solo boo xam da lay mën a gindi maanaam ci yoonu suñu borom. Ndax xam-xam su la wënut Yàlla rek faaw rek nga réere ci nii fi mu toll nii. Su la wënut Yàlla rek faaw nga réere ci. Ki nga xamante ne mooy sëriñ bi nga xam ne sëriñu triyaax la, koo xam-xam ba mu yore maanaam daf koy réeral, ndax nekkul xam-xam boo xam daa jëm ci Yàlla nii.
Ndax li nga xam moom mooy alxuraan lu set la, lu leer nàññ la, lu wuuteeg moom rek ak lëndëm la ni, te Yàlla garanti wut loola. Kon sëriñu triyaax bi, xëy na wolof sax moo yàq baat bi di ko wax sëriñu triyaax, waaye ci dëgg-dëgg boo xoolee rek da ngay gis ne sëriñu triyaax li muy tekk mooy ñaari baat la yu ko composé, maanaam ñu di ko woote, ñu di ko woowee muy koo xamante ni ab triyaa la ba pare di yàqkat, ñu boole ko muy triyaax, nga xam ni ab triyaakat la, ab yàqkat la. Ñooñu noonu nag xam-xam bañ yore xam-xam buy réere la, buy réere la. Te ñooñu sax alxuraan sax boo ci dikkee da ngay gis sax maanaam baat bi ñu leen di wooye alxuraan sax indi na ci ay barab yu bëree bëri yoo xamante ni da ngay gis ne fi mu toll nii alxuraan mu ngi leen di melal ci mel yooyu, muy triya ak yàq. Benn, ndax nit ki bu fekkee day wax loo xam ne du ko def, nit ki bu fekkee la muy wax maanaam du ko def, wala la muy wax maanaam amut, kooku nga xam boo jëflanteeg moom rek mu triya la, kooku ab triya la. Te sëriñu njabarkat maanaam ab triya lay doon, ab triya lay doon, ndax fi mu toll loo ko wax rek wala loo jëflante moom rek maanaam fi mu ne nan la war, ndax fi noonu la ngay sàkku ak di ko wut amul ci moom, waaye nag fi ne boo dikkee ci moom daan la wax ne la ci mën la nekk. Kon kooku moom lay triya fi mu toll nii ngir lekk sa alal. Kon triya la, mu li mu wax amut, nga dégg ci alxuraan mu wax leen ne leen, te ñooñu boo leen dee gis dañuy woote seen bopp ne maanaam ay jullit lañ. Moo tax alxuraan wax yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluun, li tax ngeen di wax li nga xamante ne ñi gëm, yéen ñi gëm, lu tax ngeen di wax loo xamante ni maanaam du ngeen ko def, ndax kat kabura maqtan indallahi an taqulu maa laa taf'aluun. Ñi nga xamante ni maanaam dañuy wax loo xamante ni mënuñu koo def, ñooñu kat merum Yàlla mu rëy rëy maanaam dana wàcc seen kaw. Te boobu boo dikkee ci alxuraan mu waxaat leen fële ne leen hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affaakin asim, ndax duma leen xibaar ñi nga xamante ni seytaane yi dañuy wàcc ñoom. Mooy képp koo xamante ni daa dàq wax loo xamante ni du noonu rek, kooka maanaam seytaane dañuy wàcc moom. Waxaat leen ne yulquuna samha maanaam wa aksaruhum kaazibun, ñu ci bëri ci ñoom rek dañuy wax ay mbir yoo xamante ni maanaam dara du ci am rek, nga xamante ni fi ne ñu ëpp ñoom liñ lay wax nii mën nañu wax benn tombe ci mu am, waaye lu ci bëree bëri lu ñu wax rek maanaam du am nii, lu ci bëri rek maanaam ak neen lay doon, ay kàcc lay doon nii nga gis noonu. Suñ borom nga dikkaat, loolu mooy wetu triyaa gi, mooy ñaari baat yi ñu boole composé ko di leen woowee sëriñu triyaa. Kon foofu wane naa ne baatu triyaa boobu gis nga si alxuraan ni mu leen ci àddoo ak di wax ak ñoom, nga xam ñu bëri da alxuraan ne wa aksaruhum kaasibuun, ñu ci ëpp ci ñoom sax maam du ñu wax dëgg nii. Waa kay, nga dikkaat ci baatu yàq bi, nga dikk ci alxuraan mu wax leen ne leen ñi nga xamante ni ay njabarkat la, ay yàqkat lañ, te bépp xam-xam boo xamante ni dëppoo wut alxuraan loola lëndëm la, maanaam lu taq la, lu salte la, lu sobe la. Te bépp xam-xam boo xamante ni xam-xamum njabar la, mu ngi bàyyi ko ci Haaruut ak Maaruut, ñoom ñaar ña nekk ca Babilon ñooy xamal xam-xam yu taq yi di ko xamal nit ñi. Alxuraan di wax ne ñoom sax bu ñu leen xamalee xam-xam ba pare dañ leen wax ne ah innamaa nahnu fitnatun, ñun kat fitna dong lañ kat de, waaye nag bu leen weddi, ndax kat falaa takfur, bu leen weddi, ñun ay fitna kat lañ. Nga gis ne kon dañuy yàq foofu, dañuy yàq, ndax kat maanaam dañuy xamal ni fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, dina xamal loo xamante ni day tàqale diggante soxna ak maanaam boroom këram, doom ak waajuram, xarit maanaam ak xaritam, di digg nit ñuy yàq, di tàqale nit ñi. Waaw, waaye yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi. Waaw, nga xamante ni kon alxuraan sax moo leen njëkk woowee baat yooyu fi mu toll nii, waaye nag olof ci moom moo ñëw yàq baat bi wax ne triya. Waaw, fekk na maanaam nit la koo xamante ni daa boole ñaari yëpp, mooy triya ak yàq. Kon xam-xam mooy li am solo. Kon maa ngi ci baatu xam-xam bi wax ne xam-xam dafa nekk xam-xam yu bari, waaye xam-xam bi am solo mu nekk làmp bu lay niital, loola mooy xam-xam bi nga xam moo lay jëriñ ci sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Bu dul xam-xam boobu rek xam-xam bu yàq la, xam-xam bu salte la, bu taq la, bu tilim la, boo xamante ni lëndëm képp la ak sawar la jëm. Ok, kon moo tax si na xam ni waaw képp gëm yaa rek war naa am ñeent yi, muy maanaam maam daaba ju ñaw te am solo, ak kër gu yaatu muy muñ, maanaam ak maanaam li nga xamante ni mooy làmp bu leer. Mu ne daaba ji mooy xel mu am solo, kër gu yaatu gi mooy muñ, ñetteel mooy yëre yu rafet muy alxayaa, ñeenteel mooy Maam làmp bu leer te mooy al ilm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.